Sëngëm ci Solo Média, xibaar yi li ci gën a fës. Kaaraange gi ci tali bi, li koy firndelaat accident bu metti boo xam ne am na démb ca Farafeñe, lu toll ci 18 nit ñàkk nañ seen ko bakkan. Benn woto Cheikhou Chérifou moom moo daal di jóge fa nga xam ne mooy Ndakaaru, daje ak beneen minicar. Kon bilan bi dañoo juum, waaye juróom-ñaari nit la yoo xam ne fàttu nañu jamono ji nga xam ne kon mooy juróom-ñaari nit yu ci am ay gaañu gaañu. Dinañ ci ñëw mu gën a yaatu ci biir xibaar yi. Daañu waxtaanee ci biir xibaar yi dossier ka nga xam ne moo fi nekkoon jëruñ ju dénk wàllu ko yoon, Ismaïla Madior Fall lay wuyoo Aïssatou Sophie Gladima, moom it moom la ñu dénkoon ay jamono mine ak géologie. Démb daanaka ñaari dossiers yooyu taxaw nañu ci kanamu juridiction bu jugement instruction. Kon la ñu yóbbu commission d'instruction bi, kon daal dina saytu mbir yooyu nga xam ne moom moo ñeeloon mbirum fonds force Covid 19. Daañu waxtaan it ci biir xibaar yi la nga xam ne kon moom mooy Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew bu Sénégal, jël dogal bokk na ci lu bari ci ay ndàmpaayu ko dëkkuwaay, daanaka nangul na ko agent yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci fonction publique. Xibaaru biti réew, tàggat yaram, li yéen kay xëye tey, xibaar yi dafay daal di buur ñaanalante. Mouhamed Thiam ci xarale gi, Fatou Abdou Ndiaye Fall ci kaddu gi. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñàkk kaaraange gi, accident bu metti boo xam ne am na démb ca fa toll ak Farafeñe, mbëkkante ci diggante benn minicar boo xamante ne ñu ngi ko dippee Cheikhou Serifou ak benn bus bu jóge fii ci Ndakaaru. Bilan bi ngir négenduku mi ngi toll ci juróom-ñaari nit, am na yeneen juróom-ñaar yu am gaañu gaañu yu metti. Khalifa Fall moo ñu ko jàngatal.
Ab minibus bu yëngu ci wàllum transport ñu koy woowee Cheikhou Sarifou, jógee foofee ci diwaanu Kolda, moo daal di mbëkkante ak ab bus boo xam ni fii ci Ndakaaru la daal di jëm si woon. Loolee nekk lu doy waar, mu mel ni kat bilan bi nga xam ni moom la ñu daal di jotagun, lu ëpp 10 doomi aadama daal di nañ cay ñàkk seen bakkan, amit ñu ci am ay gaañu gaañu yu bari, ñenn ci ñoom mu metti lool. Ña nga xam ni daal di nañ cay ñàkk seen bakkan daal di nañ leen yóbbu foofee ci hôpital bu Farafenni. Ña nga xam ni ñoo leen di sowee ak way takk der ya nag daal di nañuy teel a ñëw ca barab ba mbir ma xewee. Ab l'enquête it daal dinañ koy ubbi ci mbir moomee ngir mën a daal di xam lan moo sabab li ni mel. Loolee sax di indiwaat ay laaj yoo xam ni dañ koy daal di samp ci kaaraange gi nga xam ni moo am ci dem beeg dikk bi. Waaye it samp laaj ci lu soxal 22 mesure yi nga xam ni kat gouvernement bi fi jógee daal dinañ koy tegoon. Ay laaj it daañu ko samp ci lu soxal accident yu bari yi ñu nemmeeku fii ci Sénégal, ndax it ay dige dina am ba woo ci état bu Sénégal. Loolee nag di ab laaj bu ñu war a mën a sampu.
Khalifa Fall. Mokhtar Diaw moom jàpp na ne faw rek ñu jël ay dogal yu gaaw a gaaw a gaaw, dogal yu dëgër ngir rek mën a fexe ba dakkal accident yooyu nga xam ne bari na. Moom nag ab expert la ci wàllu sécurité routière. Ñu déglu ko ci micro Bay Ndongo Fall.
Accident bi nag, Cheikhou Chérifou yi lañ ko tuddee, benn mooy genre oto yi nga xam ne Toyota Hiace yi la ak beneen voiture japonaise boo xam ne ñoom ñaar ñoo niroo configuration. Oto yooyu dafay oto yoo xam ne moom la gouvernement bi jëloon pour remplacer ko sept places yi nga xam ne màggatoon na. Cheikhou Chérifou yooyu ñuy wax nag, fan yi yëpp muy indi accident yu grave ci dëkk bi, parce que oto yooyu déjà dafa mën, dafa gaaw, injection directe la, moteur diesel la, oto yu bees la. Oto yi dafa yore benn direction assistée. Direction assistée boobu dafa nooy ba nga xam ne que day ak surcharge de poids bi ñuy def ci kaw oto bi, tegal ko porte bagage, wàccul ak porte bagage, ñu tegal ko yeneen siège yoo xam ne 15 places la, ñu yokkaat ci yeneen 4 muy 19 places, surchargé ko ci ko dawal ay xel yu métti, dafay indi risque de perte de contrôle bu véhicule bi. Su roue bi tojee, roue yi aussi dañ ci def ay pneu yoo xam ne dafa xaw a sew. Oto yooyu defuñu ko pour transport en commun bu am porte bagage, dañ ko def pour auto touriste yi, moo taxoon ñu def ko. Sunu transporteurs yi jël ko def ci ay modification. Modification yooyu dafay indi excès de poids. Excès de poids boobu boo ànd ak intempéries yi nga xam ne fan yi dafa am lay, gouvernement bi daf ko waroon plombé, ñu plombé ko à 100 kilomètres à l'heure. Oto bi 160 kilomètres à l'heure lay daw. Bu fekkee da nga ko surchargé, système de freinage bi dafay néew.
Ba tey beneen accident boo xam ne am na ci fa nga xam ne mooy route nationale numéro 2 bi ca village bu Kër Birane, commune bu Richard Toll. Benn nit ñàkk na ci bakkanam, am na ci kenn ko am gaañu gaañu yu metti. Accident boobu nag mbëkkante la ci benn auto transport en commun ak benn moto bu ñu dippee Jakarta.
Africa 7 90.7.
8 waxtu tegal kon 6 simili, ngeen di taataan xibaar yi ci Solo Média. Moom la ñu dénkoon ay jamono jëwriñ du ñu dénk kon wàllu ko yoon, Ismaïla Madior Fall. Keneen ki, Aïssatou Sophie Gladima, moom la ñu dénkoon mine ak géologie ci nguuru président Macky Sall la woon. Xibaar yi tukkee ci Seneweb wax na ne commission instruction bi nga xam ne daal nañu ko renvoyé 7 fan ci weeru janvier. Ñaari dossiers yi kon ñu ngi woon ci kanamu juridiction bu jugement. Commission d'instruction bi nga xamante ne ki jiite cour d'appel bu Ndakaaru moom moo ko daal di jiite, di Abdoulaye Ba. Daanaka ñaari dossiers yooyu jot nañ ko réglé. Aïssatou Sophie Gladima dañu ko tuumaloon ci mbirum fonds force Covid 19 ngir rek luubal goo xam ne wax nañu ne amoon defoon na ko. Ismaïla Madior Fall dañu ko toppoon ci wàllu ger ak mbirum luubal ci loolu nga xamante ne kon amoon na. Ñu wax ci leneen, muy Sénégal ñàkk na ñaari kàngam yu am solo ci réew mi, doon universitaire. Professeur Seydou Madani Sy nekkoon na recteur ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nekkoon na it ministre ay jamono, nekkoon médiateur ci wàllu ko république, nekkoon it membre ci ay jamono bu CNRI. Moom nag dafa daal di faatu ginnaaw bi nga xamante ne kon am na lu am solo loo xam ne def na ko ci réew Sénégal. Mi ngi juddu woon 16 ci weeru novembre 1933 fii ci Ndakaaru. Seydou Madani Sy doon ku am solo dayoo mit ci wàllu université, rëy lool. Mu nekk koo xam ne it daanaka servir na Sénégal. Loolu sax la ko ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi rendre hommage démb ci ginnaaw bi nga xam ne moom faatu na. Moom njiitu réew mi la ñuy desandi, Bassirou Diomaye Faye dana dem ca Koweït 12 jàpp 14 ci weeru janvier gu ñu nekk. Bassirou Diomaye Faye bu fa jógee dina dem ci Émirats arabes unis 15 ci weeru janvier ngir rek teewee ndaje moo xam ne dañu ko dippee semaine durabilité bu Abu Dhabi, plateforme mondiale boo xamante ne daañu ca waxtaanee lu bari ak lu am solo loo xam ne soxal na àdduna bi ci lu jëm ci wàllu énergie ak i solution durable. Édition 2026 bi nag ñu ngi ko jàpp 11 jàpp 17. Keneen koo xam ne mi ngi amal doxu nemmeeku mooy ilimaanu ki jiite pencum ndawre bu Sénégal, El Hadji Malick Ndiaye lay wuyoo, ma nga ci Nouakchott. Moom nag dalal na ki nga xamante ne kon moom mooy njiitu réew mu Mauritanie. Dalal na ko Mohamed Ould Ghazouani. Moom El Hadji Malick Ndiaye, talaata ba tey ma nga fa di dox doxu nemmeeku. Moom moo ko woolu, moom mi nga xamante ne kon moom mooy njiitu pencum ndaw réew bu Mauritanie. Ñu amal giseek waxtaan ak giseek liggéey. Moom ba tey elimaanu jëwriñ bu Mauritanie di Mokhtar Ould Diaye, moom nag dina ñëw réewu Sénégal bésug tey jii jàpp suba. Moom mooy bu njëkk boo xamante ne ñëw na fii ci Ndakaaru ginnaaw bi nga xam ne tabb nañu ko ci weeru août 2024 ci ab doxu nemmeeku boo xam ne dina ko def. Dina gisee ak ki nga xam ne mooy elimaanu jëwriñ yi fii ci réewu Sénégal. Tey jii sax bu mi di jotee war nañoo jàkkaarloo taskatu xibaar yi, yebbi li nga xamante ne mooy solos ndaje mi, solos nemmeeku gi ci réewu Sénégal. Waaye dinañu fexe ba waxtaane lëkkaloo gi nga xam ne am na ci ñaari réew yi di réew bu Mauritanie ak réew bu Sénégal. Ñu wel xibaar yi ba tey di ubbite tey ji atelier résidentiel validation ci wàllu liggéey boo xam ne atum 2026 jëm ñu nekk wàllu transport terrestre aérien. Moom nag di wax ne agenda national de transformation bi nga xamante ne kii di Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko taxawal na ko, dafay gën di woy. Yankhoba Diémé moom la ñu dénk kon transport terrestre ak aérien, rafetlu na xamante ne secteur bi mu jiite def na ko ci atum 2025, jàpp ne atum 2026 sax daañu gën a baral seen loxo ci lu nu mel. Ñu déglu ko, Yankhoba Diémé, ci micro bu Khalifa Babacar Fall.
Lëlu bi ma woote woo kàngaam yi nga xam ne ñoom laa sëkk liggéey bi di ministère des Transports terrestres et aériens, moo xam mbooloom administration centrale, jëlee ko ci secrétaire général ba ci suuf à travers les directeurs généraux et les directeurs, moo xam ci structure sous tutelle, boole ci nag les présidents de conseil d'administration et de conseil de surveillance, moo xam ci nos leaders et nos commis de l'État au niveau régional, ñi nga xam ne mooy ñoom ñooy chef de division des transports, moo xam surtout si administration territoriale, ñi nga xam ne ñooy gouverneur, ñooy préfet ak sous-préfet. Ñoom ñëpp laa woo tey ñu lëlu fii ci Saly pour def li nga xam ne moom lañ suñ premier ministre Ousmane Sonko sant, mooy ñu defar li nga xam ne mooy plan de travail annuel. Mooy lu mu tekki vision Sénégal 2050 am na, président de la République xaatim ko, plan quinquennal am na, mais it dañoo jógee Assemblée nationale ñu voté lu ñuy wax loi de finance initiale. Loi de finance initiale, ku ko wax da ngaa wax programme bi.
Avec ses actions, ses projets et ses tâches. Programme ku ko wax, wax ab gafaga bu koy gunge, maanaam ban xaalis, ban ressource moo koy sous-tendre. Assemblée nationale autorisé ko, ñun ñu war a dérouler. Déroulement boobu nag moom la premier ministre mi nga xam ne mooy coordonner l'action du gouvernement soññu ministère bu ne pour nga lëlu jagleel ko document bu ñuy wax PTA. PTA boobu du dara lu dul lii nga xam ne moom la ñu tracé ci raay yu jub yooyu. Bu raay yu jubee, il faut que ñëpp déployer, kenn ku nekk da ngaa war a daw. Balaa ngay démarrer sa moteur, da ngay wax ban gaar ngay taxaw, fan ngay accélérer, fan ngay freiner, fan la ñenn ñi di wàcc, ñeneen ñi di yéeg ci raay gi, ak ban heure nga fas yéene teer.
Yankhoba Diémé, jëruñ ju ndëkk wàllu transport terrestre ak aérien ngeen doon déglu. Ñàkk kaaraange ak fexe ba caxat caxatee suuf si, jëruñ ju dénk wàllug environnement Abdourahmane Diouf ne dootuñu ko nangu benn yoon. Ma ngay xupp loolu nag la mu ci jublu lenn képp la, fexe ba nga xam ne lu jëm ci wàllug biodiversité ci site boobu duppee ko Technopole, ñu gën koo jox cër. Ab neexuk nemmeeku la doon amal ca diwaan ba, woon na ñëpp ñoo xamante ne ña nga foofa ca Technopole ak li ko wër, ñoom ñu àndandoo doon gonuk say fexe ba sàmm li nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Abdourahmane Diouf ci micro bu Maam Soxna Dramé.
Lac boo xam ne un privé moo ko fi géré, aménagement yi rafet na, mais est-ce que jaar na fi mu waroon jaar ak mairie bi ak état pour def ko? Yooyu yëpp dañ ciy war a waxtaan. May fàttali nag ne waxtaan boobu nga xam ne ministère bi jël na initiative bi tey, daf ciy fekk si li ñuy woowee le comité de gestion. Comité de gestion bi, c'est une approche communautaire, maanaam ñi fi dëkk ak acteurs yi fi dëkk ak ñoom préfet ak maire yi, ñoom ñoo ci nekk di ci liggéey. Solution bi pour man foofu la war a jógee. Ministère bi ak état dafa war a intervenir seulement bu dee problème yi comité de gestion bi réglé ko. Te puisque ñun suñu gouvernement dañu gëm approche communautaire, dinañ bàyyi comité de gestion boobu def liggéeyam. Terewul nag en tant que autorité dinañ recevoir maire bi, dinañ recevoir entrepreneurs yi, borom entrepôt yi, dinañ recevoir yeneen privé yi dafay investissement, dinañ recevoir les associations communautaires ak ñi nga xam ne ils travaillent pour la protection de la nature. Toog waxtaan ak ñëpp. Damay dégg souvent yéen ñi fi dëkk ngeen di tooñ naan fii mooy techno problème, ne ñun dañu bëgg mu doon techno solution. Moo tax waxtaan bi am solo, te waxtaan boobu bu ñu ko defee ba jubboo ba teg ko ci bureau président de la République, gëm naa ne mën nañ fi jël ay décisions yoo xam ne fu nekk nit dina fa jóge ci Sénégal ak ci àdduna bi pour ñëw doxantu fii ci biir réserve naturelle urbaine bi. Parce que nag am lu toy nii nga gis ci ay lac, gis ci ay picc, gis ci ay animaux, gis ci lu ne ci digg Dakar, wax dëgg Yàlla lu raar. Madame le maire wax na sànq expression bu rafet ne fii mooy Casamance ci biir Dakar. Du ñu ko weddi, parce que li ñuy gis fii, boo nekkee ci biir réserve bi da ngay fàtte sax ne yaa ngi biir Dakar, alors que Dakar dañu yàgg wax ne dafa polluer, dafa bari oto, dafa bari béton. Waaye ku gis lii fi nekk fii di nga ci xam. D'ailleurs am na benn vidéo bu ñu projeté, vidéo bu rafet boo xam ne boo ko gisee rek di nga xam enjeu yi nga xam ne moo am ci réserve.
Symbole mooy bu làmb ji noppee, ñi nga xamante ne ay ndaw lañu te di agressé, xëcc sa saak, xëcc sa perruque, xëcc sa alal si nga xam ne moom nga yor, àndandoo ñoom ñëpp groupe di ko def. Loolu nag dogal jël nañu ko ci. Ki ko jël mooy jëriñ ju dénk wàllu kaaraange bi réew bi. Bu jëlee dogal ba noppi, ki nga xamante ne mooy fexe ba dogal boobu ñu jëfe ko mooy gouverneur bu Ndakaaru. Moom nag wax na ne jël nañu ci ay mesures yoo xam ne képp ku ñu ko gisati nga koy def, la ca war daañu ko def. Askan wi moom dinañu leen aar bu baax a baax ci agression yooyu nga xam ne am na ko, mi ngi faral di am daanaka bu lambi noppee. Wax na it ci li nga xamante ne mooy lëkkaloo gi ñu fës a lëkkaloo ñoom ñëpp bokk ci administration bi, takk der ak gouverneur ak préfet, képp kum ci mënti doon, fexe ba violence moom mu dakk fii ci réew Sénégal, rawatina ci Ndakaaru. Gouverneur Oumar Kane, ñu déglu ko ci micro Baye Ndongo Fall.
Dogal yi nag li ko wëndu mooy sécurité nit ñi. Du lu ñuy négocier te lu war a nekk la. Te état mooy responsable bi. État dafa décider jël ay responsabilités am à ce niveau. Ou jël yàgg na ko jël sax, mais gën ko renforcer. Si jël boobu nag, li ñuy gën a mettre accent mooy prévention. Du ñu xaar ba jëyee bi xew ñuy soog a intervenir. Bépp matukaay bu ñu mën a jël ba xam ne loolu du xew, dinañ ko jël. Principe bi tamit bokk na si gën a responsabiliser promoteurs yi, organisateurs yi ak tous les acteurs de la lutte. Ñu xam ne mbir mi suñu yëf la, ñëpp dañ si war a dugal suñu loxo. Moo tax bi ñu wootee waxtaan bi ñu boole leen si. Jàpp nañ ni ñu ko fi waxee que ni ñuy joxee licence yi, aussi bien promoteurs yi ak mbër yi, dañ ko war a xoolaat parce que dafa xaw a yomb. Te ni ñu ko war a saytoo war na si bokk li naan enquête de moralité ak xayma nit ki ba xam muy promoteur bi wala mbër mi, ba xam dina taxaw na pour respecter li nga xamante ni mooy yoonu Sénégal ak li naan ordre public. Jàpp nañ ni également feesal arène bi ba mu fees, maanaam ñu ne 100 places lay jël, ñu jaay 100 tickets, danger la. Deuxième condition bi mi ngi laal li naan mesure de sécurité obligatoire yi, mooy contrôle yi ñu war a def si ñu war a dugg seen stade. Am na ñu ko fi wax ne ñu bëri dañuy tàggoog seen sago, Maanaam dañuy jël ay sinébar, ay alcool. Donc loolu tamit lu ñu war a xool la, xayma si boo ku mel noonu ñu bañ la bàyyi nga dugg, wala soo ko yoree nu nangu ko ba pare jàpp la, wala ku yor gànnaay également, même décision yi lañ si jël. Dispositif de sécurité bi également, ñoom ñi mu concerné, ñoom ñooy professionnels yi, dinañ xam nuñ koy adapté ba nga xamante ni dina méngoog li ñu soxla. Infrastructure bi, am na ñu jàpp ne arène nationale bi que sécurité bi des na. Si wàllu préfet yi, am nañ lu ñuy tuddee commission auxiliaire de protection civile. Chaque préfet am nga ko, boo xam ne day xayma fi nit ñi di dajee.
Doxu nemmeeku goo xam ne am na démb ca askan wa nga xam ne ñoo dëkkee ca Nemataba Mandeng. Ñoom nag ñaawlu nañu ñàkk am infrastructure de base yoo xam ne seen village amu ko. Ma nga ca commune bu Takonto Escale, ma nga nag ca département bu Kolda. Takki nañu morceau yu xonk, génn di manifester. Jàpp nañu ne amuñu ndox, amuñu courant, amuñu forage. Bëri na loo xamante ne ñàkk nañu ko, ba tax na yebbi nañu ko. Dañ ci ñëwaat ci sunu yeneen jotaay xibaar. Xibaar yi kon, pàcc bu njëkk bi jeex na. Ñaareelu pàcc xibaar yi bi ci réew la. Tàggat yaram bu ñu ko waxee mooy journal de la CAN. Bu ñu demee ba ca kanam la ba tëj xibaar yi, waaye li ko jiitu moom mooy li yéenekaay yi xëyee tey. Dañu koy dooree ak li tukkee ca biti réew.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru biti réew, Donald Trump daal dina jël dogal démb. Dogal ba mu jël moom mooy fexe ba génn ci lu bari ci loo xamante ne ñoom bokkoon nañ ci ay organisation. Bokk na ci organisation bi nga xam ne moom moo ñeel wàllu ko diplomatie climatique. Nee na génn nañu ca ndax li nga xamante ne kon moom la ñu leen di tuumal saa su ne, jàpp ne ñoom ñoo ca ami intérêt. Décret boobu nga xam ne nag moom xaatim na ko, bokk na ci lu toll ci 66 organisation yoo xam ne États-Unis génn na ci. Bokk na ca sax ya nga xam ne moom moo ko lëkkale woon ak ONU. Maison Blanche kon loolu la xamle. Doxuk nemmeeku boo xam ne agence bu ONU ci wàllu commerce ak développement amal nañu ko ci ka nga xam ne moom mooy njiit la, Rebecca Grynspan, et moom it candidat la ngir rek wuutu Antonio Guterres, secrétaire général bu ONU. Génn ko nga xam ne nag États-Unis génn na ko, mi ngi am jamono joo xamante ne xaatim nañu ca réew bu France ci wàllu climat ak UNESCO, Organisation Nations Unies ci wàllu éducation, wàllu science ak wàllu culture. Waaye États-Unis wax na it ne ñoom dinañu dugalaat ki nga xam ne moom mooy Joe Biden. Donald Trump jàpp ne loolu kon bokkul ca la ñu waxee woon, tax na mu daal di ubbi buntu ba tëjaat ko, ne ko kàpp ne moom bokkul ci Organisation mondiale ci wàllu ko santé, ginnaaw bi nga xam ne doxalin ba moom daf ko ŋaññi. États-Unis kooku la ñuy desandi. Wax nañu ne teg nañu loxo ñaari pétrolier yoo xamante ne ma nga jógee ci Venezuela, ci opération boo xam ne amal nañu ko ci Atlantique Nord ak ci Caraïbes. Navire boobu nga xam ne teg nañu ko loxo nag, moo nga duñ ko dippee, ma ngi ko ña ngi ko tegee loxo ca waax yu Islande ba ca pavillon bu russe. Kon xibaaru tag biti réew yi jeex na. Beneen ponk ci xibaar yi mooy li yéene kay xëye tey. Dañ ci ànd ak El Hadji Ahmed Aidara.
Li ci yéenekaay yi.
Bismillah. Ñii liggéey ci nguur gi day sant Yàlla nga ni solo quotidien.